Bu ngeen ko moñul yéen xam. Xar amul.
Du noppi du. Gis nga yow li nga nekk ñoo la ci bàyyi. Sama papa da nga kaa mës a gis mu andi fi xar bu mel nii.
Père Jogoy, yow la ñuy waxal, xar bu mel nii mosoo gis ñu tabaskee ko si kër gi.
Léegi lan ngeen bëgg yéen? Da ngeen bëgg yéen nag ngeen bëgg tabaski wala xar?
Xamul lu ma bëgg. Yàgg sa xar bi foo leen xam ngeen jëm baa nga ñibbiree fan fii doo fi tabaski li nga def ak sa buddi woow yi.
Yow da ngaa réew. Dégg nga li ma la wax, amul lu may wax ak yow nag. Sa gerefaas bi nga man synthétique gu Demba Diop bële.
Mën na laa jënd ak sa fukki morom.
Waa baax na, demal rek.
Ngeen def da ngeen bàyyi ma defaral leen léegi.
Yii caat, xoola li si des bëreetul, pare naa.
Maman.
Waaye daa toggul. Defaroo. Yow da ngaa man dara ba daan da ngay defar.
Ami, tey moom dañu am ay gan.
Maman, maa la ko ñaan rek nag tey.
Ba nga taal gaz bi. Kii di dina fi togg lu baax. Kii de xam nga ne digital la fi nar a yàq wala tic tac.
Yow teg nga ma bët de.
Wala ami del sol tubéy. Ah baax na.
Alima de dafa dem léegi benn urgence seen kër, mais xam naa léegi mu yegg si.
Ñëw.
Mu waay. Xale bii gis nga xale bii. Yow te ngaa mel ni sa ndey ji Adja. Nga xam ne dafa yaatu Sénégal bépp yëpp nga koy wax. Xol bi yaana bëgg na ñëpp mën naa uuf njaboot. Nga jël sa xol bi naj ko naja naj ba ma ne pantare pour lan?
Maa tay.
Nga ni gis nga yow bés dina mas a jot fi ci kër gi maag yow koroog dina mel ni sabaru vampire. Dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee.
Mbir mi lan la?
276 000 nit ñoo ko xool.
Cat la di. Loolu ñaata la ci xaalis?
Yow li nga bëggee xaalis xaw ma de man.
Ban xaalis la?
Luñ ci mënta am nañ ma génne sama wàll.
Man lu ci sama yoon.
Référent yi maa ko doon def. Deux cent soixante dix mille foon ko jëmee lay tax seen papa mer.
Dégg yow loolu di ay vues.
Luy vi.
Xaw ma. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa Jogoy.
Kooku?
Man laa ne.
Ami man yow de xàmmee naa la. Ami seen. Ah nag man mii de koor gi jàpp na ma nag dama ba xàmmeetuma sama njaboot.
Xam naa koor gi la.
Maa xam ne yow mu réew mii de boo demee ba naan ma bàyyi am nga loo bëgg de.
Du loolu sax, xam nga sunu bulletin yi génn na. Te comme que chaque année sama papa ko doon jëlal te ren wérul, damaa bëggoon nga jëlal ma ko.
Sa papa wérul. Sa papa man tanewu ma ko. Sa papa ngi ne tëdd ci biir néeg ba maa ngi ne tëdd ci ñax mi. Tanewu ma sa baay damaa bañ a tëdd rek.
Bu ko gisee noonu, maa bëggoon rek nga dimbali ma nga dem jëlal ma ko.
Waaw baax na dinaa ko jëli waaye heure bi du heure bulletin dégg nga.
Pourtant soriwul def fii.
Waaye xam naa ko bu ma teg pression bul ma andi benn pression. Xam naa ko xam naa école ba.
Waaw, maa ngi yegg si.
Waaw baax na. Xam nga ne ñaawoo de da ngaa réew rek xale bu rafet nga. Ngeen bëggee dara di neexalaate papa joge te mu ko andilee bulletin boo ma sax mu saaga ma kii man xamul tax doomi paate seeni réew rek. Ah paate ah waaw kay waay caat am na ndam caat am na yee toogal yow kay toogal toogal déedéet bàyyi sama toog may liir lépp. Am loo ci xamul nag xale bi amal nañ ko cant ak ngërëm ndax foogoon naa na réew ndem gi jëmale ko ci jàng waaye ndeke jàng rek lay def.
Ami 3 de moyenne nga am.
Waaye yow waaye Pathé Sène yow lan nga bëgg? Troisième lu ci ne xanaa bu jëloon cinquantième wala soixantième nga am looy wax lu ne ci troisième.
Yow gis nga kii la nga daan jël la jël.
Mu ne ndaare